La souveraineté populaire s'exprimera. Je vous remercie.
Maître, en wolof, maître, s'il vous plaît, maître, en wolof, en wolof tënk rek. En wolof, lan lay mën a jàppale par rapport ak la candidature Ousmane Sonko ak vérification des parrainages?
Li may wax moom moo di que addina bi seede na ni que maanaam élection yu ñuy wax du ay élection, ay farce la. Farce nag, xaw ma nuñ koy waxee ci wolof, ngeen baal ma, ay tappale la. Te tappale bi, ñëpp gis nañ ne que ba yëf yi tàmbalee ba tey ay tappale la. Justice la mu wax yëpp dañ koo jël sànni ko ci maa tey ak doole la ñu wéy matt ne ko Ousmane Sonko du bokk ci candidat yi. Mu neex ko, mu naqari ko, mu neex ña ànd ak moom, mu naqari leen, mu neex réew mi, mu naqari réew mi, mu neex addina bi, mu naqari addina bi. Ci loolu la ñuy wéy. Léegi nag, ci kaw complot boobu, sunu dossier fexe nañu ba dugal ko. Bañ ko dugal yi da leen bett. Bañ ko yëgee dañoo déterlu. Léegi nag, tey la ñu waroon xool ndax sunu parrainage jaar na yoon. Sunu parrainage, parrainage député la, donc day jàll. Pexe yi moom moo di que ba ñu accès dañ ñu nekk seen dossier motul, te récépissé yeeg yëpp yor nañ ko. Dañ ko teg ci li yoon wax, teg ko ci ñoom Conseil constitutionnel ci dogal yi ñu génnee ne que bu fekkee ne que lii ak lii am na, lii ak lii ak lii lay wéy. La nga xam ne loolu lañ ne loolooy wéy, loolu yëpp jot nañ ko. Ba ñu dikkee toog, ñu wax ñu tout de suite ne ñu que seen dossier motul. Ma ne leen sunu dossier motul, lan moo tax sunu dossier, lan moo motul ci sunu dossier? Ñu ne ma fekkee seen dossier Ousmane Sonko motul, te bu fekkee ne que dinañ leen ko yëgal, dinañ leen wax lan moo ci motul. Ma ne leen yéen membre yi toog, dossier complet lañ leen jox. Mu dog ma ne que président bi dog ma, Badio Camara, ne que lépp loo fi indi, mu doon ci dossier, mu doon ci ay bataaxal yëpp, wane nañ ko. Commission bi réunir na ba pare, xool, gis ne que manqué na pièce, te commission bi mënul réunir te fekk man fekkeewuma ko pour que ñu war a dajji enveloppe bi nga xam ne ci laa def kayit yi, dañ koo sele pour que ñu vérifier ci sama kanam. Ba pare nañ ne alkaati bi kaay, ñu yëkkati dafe pour que mu génn, ne que wax ji jeex na. Wante ma xam ne que donc wax ji du ci ñoom, kaddu yi ci réew mi la war a dem, kaddu bi ci communauté internationale bi la war a dem. Ñu xam ne que lii ñuy def ay caaxaan la, lii ñuy def jaarul yoon, doole bii ñuy jaay lii lépp en fait jarul que ñuy muur nit ñi puudar, ndax wane nañu ñoom la ñu bëgg, wane nañu nañuy demee. Clé USB yi ñuy joxe, gis nañ ne que ñi nga xam ne que yàgg nañu fii ay lu mot 20 at, 30 at, ñu ngi ci ay élection, ñu ngi seeni nit, rejeté nañ ko parce que dañu naan que clé yi kenn liiru ko, clé yi kenn amul fii ko, kenn mënul waat ne que clé bi ñu la jox, fichier bi Conseil constitutionnel yor, boobu clé moom lañ la jox. Kenn xamul ndax fii clé yi ñu la jox virusé wuñ ko, kenn xamul ndax clé bi ñu jox Boubacar Camara ak clé bi nga xam ne moom la ñu jox Aïda Mbodj, que clé yi benn la, alors que lépp dafa war a leer, mu leer nañ, mel ni seetu, nit ñi xam la ñuy def, xam la ñuy teg seen tànk, xam lañ leen laaj, ñu mën cee jaar. Wante ba tey ji dara leerul, lépp jéegoog jéego la.
Jéego boo jéggi, ñu génnee dara tegaat gàllankoor sa kaw. Boo fexee ba jàll ko, ñu génnewaat beneen daal gàllankoor. Ay tappale élection la.
La moo leen dese, la moo leen dese?
Nee nañ duñ ko wax alors que la manqué sama dossier. Amuñu droit ubbi dossier bi, te man fekkeewuma ko ñu ubbi ko sama kanam. Li ñu war a def moom moo di ko foog addina bi xam li xew. Doole ba ñuy jaay te xam ne que loolu dañ ko fas yéene continuer. Loolu lu am solo la. Li ñu war a def moom moo di que ñun ci yoon la ñuy topp. Ci yoon li nga xam ne moom moo ñuul ci soow mi, moom moo di que yoon fa mu ne fa la ñuy jublu pour ñaxtu, ñoom kott lañ fay fekkaat. Wante du tere dinañ ko def. Na àddina seede rek nekk ci ay tappale lañ jëm. Jërëjëf.
Jërëjëf maître.
Ginnaaw bi nga xam ne Sané da ngay jël automatiquement rek daal di cadré li nga xam ne.
Am na mandataire buy ñëw ah.
Talla Sylla dañuy jëlaat mandataire. Allo, si li nga xam ne moom mooy ñeel wàllu élection présidentielle yi nga xam
Man voilà, mandataire Thione Niang la ñu wax.
Ginnaaw xibaar yi nga xam
Ñëwal, ñëwal ni, ñëwal ni.
Mandataire kii nii donc di Thione Niang, xamante moom tamit candidat la ci.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal ni, ñëwal, avancé nii.
Jublu.
Waaw, voilà.
On y va, hein, on y va. On se concentre, hein.
Eh wo.
C'est les candidats.
Xool leen, xool leen cadre. Non, non, baaxul, baaxul, na ñëw, na ñëw, na ñëw ci kanam.
Avancez, s'il vous plaît.
Dont on a dit que les fichiers sont inexploitables. Les clés USB sont inexploitables.
Hein?
Thione Niang.
Non, non, c'est les candidats. C'est les candidats dont on a dit que les clés USB sont inexploitables.
Ah, ok.
Ils se sont retrouvés dans un cadre pour faire, voilà, pour faire ce qu'on appelle une déclaration de presse, oui, pour les mandataires. Allez. Donc,
Il faut préciser, il faut préciser ça.
D'accord. Donc, c'est bon, je peux commencer. Alors, assalamu alaikum, bonjour tout le monde. Alors, nous allons très rapidement vous faire part de la déclaration. C'est M. Youssouf Diallo, représentant donc la coalition des candidats